Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 23 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru ut ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca wat wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak doyadi ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal bughli wal hërëmi wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku seete aji tawat dañul di nekk ci meññatum àjjana ba keroog muy dellusi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada marida lam yasal fi xurfatil jannati xatta yarja. Rawaahu Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu yu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 7 waxtu yu tegal 20 simili, gee 8 waxtu yu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.